Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi Ngor Plus, comme ni ngeen koy gisee chaque instant. Donc Ngor Plus day ñëw seet si ay askan woom pour saafunteex moom, donc pour que nit ku nekk ku koy seetaan nga jariñoo si. Donc tey dañu nekk fii si Thiaroye, nekk suñu benn kilifa. Donc dañ koy bàyyi mu nuyoo téléspectateur Ngor Plus. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fay nuyoo, di leen tatagal, yéen waa Ngor Plus. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Diop Jinne borom Bamba Jigi moo leen di nuyu, di leen ziar.
Diop Jigi borom Bamba Jigi, est-ce que mën nga ñëw si foofu noonu? Kan mooy Diop Jigi borom Bamba Jigi?
Waaw, Diop Jinne.
Diop Jinne borom Bamba Jigi, waaw.
Jinne boo ko déggee, ku ne xam na jinne. Dañ koy wooyee nit nag, day fekk nit ki am na lu mu séq ak ñoom relation wala am na ci dara seen ñoom. Encore Bamba Jigi bagage la nga xamante ni bagage u bambara la, cosaanu bambara la. Bamba Jigi yaakaar la, Bamba Jigi lu bari doole la tamit. Waaw, dañ ciy liggéey. Maliens yi nag ñoo ko xam ak bambara yi nga xamante ne seen cosaan foofu la, ñoo ko xam, mais sénégalais yi bëriwul ñu ko xam. Bamba Jigi mu ngi noonu.
Waaw, donc loolu mooy Diop Jinne borom Bamba Jigi. Donc mu nekk borom xam-xam la daal maanaam. Donc est-ce que mën nga ñëw un peu si li xamante ne moom ngay si loolu ngay lan ngay seete quoi?
Waaw, ñun ci li ñuy seet bëri na, waaye ci bokk na la nga xamante ne moom leen di gën a seete mooy ramli. Lii mooy ramli, lii mooy latru. Ramli la nit ñi di wax alpulaar yooyu noonu wala nit ñi wolof yi, waaye nga xamante ne bambara leen ñoom ñooy wax latru, mooy suuf nii. Seetu suuf nag dafa bëri maanaa, dafa bëri njëriñ, parce que 16 doom la, 8 yi ay jinne leen, 8 yi ay nit leen. Am na suuf, am na ndox, am na ngelaw, am na safara. Comme ni bidéo doomu aadama amee, noonu la ci ramlu amee. Moom ci leen seetee nit bu ñëwee, dañuy bëgg mu ne pat bàyyee ñoo boppam, ñu xoolal ko lan moo gàllankoor ay mbiram, lan moo téye ay mbiram, nan la war a def pour am solution ay mbiram sotti. Ramlu mii moo koy def.
Donc li mooy ramlu. Léegi moom nan nga koy traité ak sa client yi?
Waaw, nu ñu koy traité mooy ñun boo ñëwee ci ñun wala nga woo ñi nga ne ñi dañoo bëgg nga xoolal ñu suñu mbir wala dañoo bëgg jëflanteeg yow ci wàllu ñaan, bala ñoo ñaanal la nit ki dañuy xool ay mbiram, lan moo ko téye, lan moo ko jaaxal. Bu ko defee ñun dinañ xam fu ñu jaar pour sukkandiku foofu ñaanal ko pour ñaanam gaaw, pour ay fi mbiram yomb. Waaw, noonu leen traité client bi wala ki nga xamante ni dafa jaaxle woo ñu téléphone wala mu ñëw ci ñun, noonu leen koy doxalee.
Donc gis nañ ne aussi que yow aussi comme si loolu aussi amul leneen loo xamante ne aussi yaa ngi koy jëflante sa client yi.
Waaw, maa ngi ciy jëflante keneen ñi ci yeneen façon yu bokkut ak lii, ci leneen façon yoo xamante ni da ngay toog nga laaj sa laaj, ñu wax la sa nopp. Loolu noonu tamit mbiru rawaan la, dañuy jëflante client yi ci loolu noonu.
Mais donc dañ gis ne donc loolu xanaa jinne yi ñoo koy def si yow.
Waaw, mbiru rawaan la, loolu mbiru rawaan la. Waaw, nga toog nga laaj wala ñuy wax la sa nopp ne la nangam ak nangam mooy xew wala léegi léegi lii, loolu day am.
Waaw, parce que mbiram seet defe naa si suuf si nii defe naa maa ngi koy door gis. Te wax fa dëgg Yàlla bare nañ sëriñ su bare yoo xamante ne dinaa leen interview, mais lii defe naa mosuma ko gis. Est-ce que mën nga gën a xuus si mbir mi?
Waaw, mbir mi li tax ma bëgg cee sawar a xuus mooy da nga ko war a jàng, lii da nga ci war a initier, da nga ko war a tarbiyu, da nga ko war a jàng, ndax njàngam du jeex, da ngay sonn bàyyi. Lii dafa yaatu lool te bëri tamit ay conséquences yi ci nekk, parce que mën nga yow mi ko xamul mën nga saraxal sa bopp, lor sa bopp, mën nga gàllankoor sa bopp, mën nga tëj sa bopp yow mi ko xamul. Waaye yow mi ko xam tamit mën na laa ubbi, mën na laa jëriñ loo xamante ne yow xamoo ko woon. Nit parfois nga seetal ko, nga war a jëflante, mu war a génnee saraxu nag par exemple, yow nga jënd guru, nga def li ngay def ci suuf ramlu, nga def li ngay def, saraxam boobu noonu gën a am doole kii rey nag. Ramlu day def loolu noonu, day def lu gën a pire loolu noonu. Day jël mbër tey jii par exemple, nga joroon mbër nga war koo ñaanal, nga xool ba sonn daal affaire dëgër, nga jaar ci ramlu frappé moromam ci lu bëree bëri bëri, da koy dox moom ramlu.
Donc loolu mooy ramlu. Waaw, léegi ramlu boobu noonu aussi yow da nga ko jàng wala da nga ko toon say da nga ko doon?
Waaw, man nag dama ko jàng, dama ko jàng ci sama karamoko doomu danga sa fóode, yaa ngi dégg Kunjaan, dama ko jàng ci moom, Mu xamal ma ko, ma nekk ci bu baax a baax, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu ma la seetalee, dama lay wax li nga xamante ni moo la gàllankoor, wax la li ne ci yow, doo ko dindi. Wax dëgg Yàlla, ramlu moom mooy def loolu, mooy ñëw mu wax la tag say jafe-jafe, ni leen lii ngay def pour jaar fa mu dañ. Su ko defee, boo ko defee rek am jàmm. Même ramlu sax day fekk nit ku am rab, nga jaar foofu noonu, nga dàq rab bi mu bàyyi ko wala nga rey ko, parce que nit a gën a forte day dee. Ramlu day jaar foofu jox garab nit ki ci ñaan ak ci lépp. Moom côté ñaan la, seet la, lépp. Moom ramlu bàyyiwul dara, amul looy xalaat, bàyyiwul dara.
Est-ce que ni nga koy présenté nii, donc parce que xam nga fi mu nekk nii seetkat yi dafa bare, ku jóg rek ne seetkat la, seetkat la, te lii nii def naa tey maa ngi koy door a gis. Est-ce que du li nga koy boo ko présenté nii du am ay gàllankoor si yow?
Non, pour gàllankoor ci man, déedéet. Am na ñoo xamante ne xamuñ ko, am ñoo xamante ne da nga ñëw ñu xusi xusi wax la lu leen neex. Ñun dañ ko jàng tarbiyu si, wallaahi dañ ko jàng tarbiyu si ramlu. Non, sëriñ bi, ramlu dafa am solo. Sëriñ bu ne da nga ko war a mën lii, sëriñ bu ne daf ko war a mën, parce que nit bu ne ak liy ñëw ci yow, te saa su ne nit bu xëyee war naa xam lan moo ko war a arrivé ak lan moo nekk ci ay mbiram lu ko gàllankoor. Boo toogee tag damay xam lan moo xew. Bu ko defee man fu may jaar pour li nekk ci yow, lu lay lor wala lu lay sonal wala nangam, bala ma laa ñaanal damay xam fu may jaar, nga xamante bu ma fay jaar day yomb, du am benn danger ak du am benn gàllankoor, moom ramlu.
Mais mbaat seet bi ngay seetal sa client yi nii, donc ndax mbaat taw féexe na?
Waaw, taw féexe na. Ñun du ñu seetee 50 000, du ñu seetee ay 25 000, du ñu seetee seet boo xamante day lor client. Non, ñun duñ def loolu comme li gars yi xewul léegi. Seen naf su bakkanu bopp rek leen ko teg, parce que nit bu ñëwee indi jafe-jafe, da nga ko war a jàppale. Nit bu indee gàllankoor, da nga ko war a jàppale. Mais bul xool ca lam lay jox wala lam lay am pour indi ko rek nga war a mën a lekk xaalisam noonu noonu, te doo ko wax dara loo xamante ne am na importance wala lu koy jëriñ. Amaana sax moom mi indi jafe-jafeem sax moo lay gën a xam sax nu muy def. Loolu baaxul. Sëriñ da nga war a xam seet bu wér ak nit ki la lay def pour tàqale ko jafe-jafeem. Loolu moo am importance. Mais gis nit moom mën na yomb, mais nan ngay def pour jafe-jafeem yi dañ, gàllankooram yi dañ, loolu mooy wax ji. Mais Sénégal léegi sëriñ yi dañoo bëri ci réseaux sociaux yi, mais dara lu wax loo xamante ne am na njëriñ gisuma ñu wax ko. Amuñu xam-xam, amuñ xam-xam, gëstuwuñu. Sëriñ bi wax rek leen fi nee teesante jeex na. Dañoo war a gëstu xam-xam, dañoo war a wut xam-xam, parce que Sénégal fii nii dëkku xam-xam la. Yaa ngi may dégg? Mais gars yi moom li ma gis moom, wax dëgg Yàlla dalu xel. Dañoo war a jàngiwaat, ay tappalekat leen. Da nit day ñëw ne ma niw sàngam seetal na ma gisuma wala nangam nangam gisuma. Non, ñun boo ñëwee ñu wax la sa jafe-jafe, nga ñeme ñoo ñaanloo, parce que dañuy xam ne ñun xam neen fu ñu jaar pour sa jafe-jafe dañ, sëriñ bi.
Waaw, donc yow soo xamee fii ngay jaar pour ay jafe-jafeem dañ, donc loolu est-ce que parfois moom bu amee li mu bëgg pour nga defal ko li mu bëgg aussi, est-ce que parfois aussi moom aussi du am ay conséquences?
Non, du am conséquence. Ramlu amul loolu. Pour conséquence lu ko lor, ramlu amul loolu. Nee naa la boo ñëwee sa jafe-jafe xooloo ma, dinaa xool say mbir nan lay def pour mu sotti. Du am benn conséquence si yow, du ma lor, du la lor. Waaye nag balaa ma laa saraxal ci biir ramlu, day yow fekk ñu war a jëflante, parce que seet nga ñëwoon ne ma xoolal ma samay mbir rek. Kon su ma xoolee say mbir damay yem foofu ba nga keroog nga may sant ñaan. Du ma la campagne wala du ma la proposer ñaan, déedéet, dama lay bàyyi ak sa bopp. Yaay xool lu la neex nga def, mais dinaa la wax li nga xamante ne moo la gàllankoor, wax la lii seen njëriñ, wax la ne la fii nga nekk wala nangam nangam, incha Allahu rabbi.
Après bu jaree ay sarax, yow yaa koy defal sarax yi wala moom nga koy wax pour mu def sarax yi boppam?
Waaw, nit ku nekk yaa war a defal sa bopp sarax, sëriñ bi. Sarax yaa ko war a defal sa bopp. Bu nekkee nit la koo xamante ne mu ngi ci barabu liggéeykaay, ay entreprise wala entreprise boo xam wala yoo xamante ne yooyu la, mu ne la aw ma jot, d'accord, mën nga koo dimbale nga génneel ko ay saraxam, mais pas nga jël xaalis boo xamante ne la nit ki da la cee yaakaar pour aajam faju, nga lekk xaalis ba. Déedéet, du noonu. Nit ku ne moo gën a war a génneel boppam sarax, waaye sarax bi nga xamante ne ci nga war a jaar pour liggéeyal ko, yow sëriñ bi, yow yaa ko war a defal sa bopp.
Bon, li ma jàpp mooy que ne dafa am ñaari façon sarax. Sarax boo xamante ne pour yow la ak beneen sarax boo xamante ne pour moom la. Loolu est-ce que mën nga ko éclaircir pour téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan?
Waaw, par exemple yow da ngaa feebar, mais feebar bi kenn du ko laal. Ramlu mën na la dimbale, waaye ci kaw lu mu lay dimbale mooy day génne sarax boo xamante ne moom su la fajee du loru, mu génne saraxam jublu ci yow na defal la lim lay def, génne sa sarax yow. Su dul loolu bu la laalee loru, parce que feebar la boo xamante ni ñemewul ku ko ñemewul nit di ko laal.
Par exemple, kon loolu noonu nit mën na génnee saraxam, yow sëriñ bi, ba pare door a génnee saraxu ki nga xamante ni mooy sa malade.
Ah, donc mooy loolu mooy différence bi.
Mooy différence bi.
Waaw, donc te loolu aussi, donc parfois aussi yéen di ngeen jàkkaarloo ay situation yoo xamante ne aussi day compliqué seen côté.
Non, day compliqué, loolu moom liggéey yëpp la. Parfois ñu jànkuwante client yoo xamante ne seen mbir dafa doy waar, parce que li ñuy lëmasoog mooy am doole, waaye ramlu non, bokkul ci, bokkul ak yeneen seet yi, bokkut ak yeneen mbir. Ramlu dafa doy waar, dafay garaaw, parce que boo ko xamul rek xamoo ko, mais lii lu doy waar la sëriñ. Mooy fekk milliardaire mu toroxal ko mu yalwaani, mooy fekk nit ku pauvre mu dimbale ko ba mu yëkkati ko. Entreprise bu daanu, lépp lépp loo xalaat mën nañ jaar ci ramlu dimbale la ba nga taxaw. Wallaahi moom ramlu day def lu ne.
Alhamdulilah, ñaata at nga ko jàng?
Waaw, def neen ci ay at de, def neen ci ay at moom, def neen ci ay at, moo tax ñu sañ a toog fii ni tey jii, loolu ñu ci laaj mën na la cee wax.
Waaw, parce que man fi mu nekk nii dama jommi daal maanaam, parce que lii def naa man mosuma ko gis ci kenn. Ngor Plus dugg na fu nekk, Ngor Plus gis na lu ne, mais defe naa tey jii nii Ngor Plus lii nii mu ngi koy door a gis ah.
Sëriñ bi, sant naa la bu baax ci question yi. Xam nga lu tax sëriñ dafa bëri mais dafa jafe. Ramlu du ñëpp ko, parce que temps bi ak jàng bi moo compliqué. Lii da nga ko war a tarbiyu, dugal sa loxo ci suuf ramlu, loo ci def mu barke. Comme ni ngay tarbiyoo sa ismulaay asam mu wuyu la, noonu nga war a tarbiyoo ramlu pour jinne yi wu ci wuyu la, parce que nee naa la juróom-ñetti jinne ñu ngi ci, nee naa la juróom-ñetti doomu aadama mu ngi ci, muy 16 doom. Lii mooy ramlu, noonu la composé. Lépp looy xalaat nag, lépp loo xamante ni loo xalaat la, ramlu da ciy dox, bàyyiwul dara, lépp la généralisé, bàyyiwul dara. Moo tax nit ku ne da nga ko war a xam, nit ku ne da nga ko war a xam. Tey jii ramlu mën nga taj, ah sama mbir lii la, nga gis sa bakkan, ma gis sa bidéo. Boo bëggee frapper nit ki, boo bëggee toroxal nit ki, parce que sa noon bu dëkk di la toroxal rek, boo xoolee tey jii da ngay gis fii nii mu taxaw fi mu taxaw. Su ko defee bu la neexee nga fayu, bu la neexee nga baal ko te Yàlla tax. Moom ramlu day def lépp, bàyyiwul dara laa la wax, bàyyiwul dara. Waaw, moom ramlu.
Mais est-ce que aussi yow, est-ce que pare nga aussi nii pour génération bi nga xamante ne ñu ngi ñëw pour nga jàngal leen ramlu bi aussi?
Waaw, xam-xam moom talabul xel mu faridatun walaw bi siin, loolu hadis la bu wér. Gis nga xam-xam na la jara nga dem ba siin jàngi ko. Man damaa génn dëkk ak dëkk, réew ak réew, jàng ko. Billaahi wallaahi, pare naa pour lépp, parce que sama réew la, parce que loolu wëy la boo xamante ne wëy wu neex la. Man lii nii ci laa sukkandiku. Sëriñ su bëri maa ngi leen di gis ñuy wax di pari. Toog naa Ngor Plus ma wax ak yéen ci waxu football Sénégal fii nii, ci ramlu bii laa fexe ba Égypte jël bii far force. Billaahi ak waxtu yu ma toll nii fii laa def li may def ci ramlu. Maa ngi Tamba laa la wax, final bi maa ngi Tamba, ma def li may def ci biir ramlu. Ba may dem di xool télé bi fekkee wu ma bii bi boobu tal naa dem seetaan match parce que xam naa ne jeex na. Ci ramlu laa defee loolu noonu, ci ramlu laay defee loolu. Yow mën nga génne saraxu million pour Sénégal gagné, man sama sarax mën na bañ a mat 100, ma gagné match bi. Ku nekk maa ngi dégg ngay wax yaa indi coupe bi, yaa nangam yaa nangam. Wax yomb na. Dañoo waroon teg vidéo yi, dañoo war a teg vidéo ñëpp, wala ñëpp ñu def stage. Kon dina bëri ñu dem ginnaaw de. Dañ jàngi xam-xam sëriñ bi, wax baaxul, wax preuve moo ko gën.
Te yow ñeme nga pour affronter gars yi nii pour tegal leen ay preuve?
Waaw, mais xam-xam loolu la. Xam nga lan mooy preuve bi? Karaama mooy lan? Génnee xaalis fii du karaama de. Wañ sa loxo yi sa kurus génnee ndox du karaama de. Génnee poti meew bi muy taw ndox du karaama. Loolu ay tappale la, du xam-xam. Xam nga lan mooy karaama? Nit indi aajoom wax la ko, aajoom boobu faju, loolu mooy karaama, dégg nga? Loolu mooy preuve, amul leneen. Nit indi aajoom nga fexe ba fajal ko ko, mooy preuve, mais pas def yëfu xale yooyu noonu.
Bu ñu jógee ci lii ne dañuy jógee dugg ci actualité bi, muy mbirum Sénégal. Sëñ bi, Sénégal tàng na lool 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 lool. Loolu ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am ak li may conseil ndaw yi mooy ku ci amul ginnaaw deltul ginnaaw, bu dul loolu di nga des ginnaaw wala nga suux, parce que nit boo amul ginnaaw am na yoo xamante bul ci xuus.
Macky Sall nag mooy président de la République. Yàlla moom la fi teg, bu ko fi waree dindi dina ko fi dindi. Waaye man toog naa ni war ma sarax boo xamante ne su ma ko defoon tey Macky Sall wàcc. Billaahi, sarax boo xamante ci biir sarax boobu noonu am na noo koy doxalee, noo koy defee, boo ko defee laa la ma Macky Sall kenn du ko tax tere toogaat ñaar contre ak bi nga xamante ne moo koy jal bu mu jugaat. Loolu kenn mënu si dara. Waaye nag man wootewuma pour loolu. Li may wax mooy Sénégal fi mu toll ñun ñoo ko bokk, ñoo war a xool ni mu avancé, ñoo war a xool ni ñu ko liggéeyee. Mais déedéet, deret a ngi tuuru, réew mi jaxasoo na, nangam nangam, ku nekk ngi wax, sëriñ bu nekk ngi wax, seen wax rek leen fi nekkee. Waaye man maa ngi ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, 2024 sama leader bi jël ndam la, incha Allah.
Yaa ngi ne 2024 sa leader bi, kan mooy sa leader bi?
Waaw, ku ne am nga leader, yow sax am nga leader. Am naa leader, mais bëgguma ko wax ci télé bi.
Mais sa leader 2024 day présenté wu.
Mën na am ci beneen vidéo ma def ci vidéo, mais dina falu kay. Non, non, Macky day ñaan lu Yàlla, keneen ak keneen day ñaan lu Yàlla, mais wér na ma wër Yàlla, man li may def bu ma ko defee ma falu. Xam-xam maam ya ñi ngi fi boobu ba léegi, la xewoon démb ak barki démb ba léegi mooy xew, taxuwut. Dañoo bokk foo xamante ni xam-xam jaaxaluñu foofu noonu. Pour ñu fal la wala ñu folli la, comme tànk ci ndox mi naan sëriñ bi, fal ak folli la comme tànk ci ndox mi naan, mais am na yoon. Du ay làmbatu, du ay tappale, wax tamit du ko def, liggéey la. Mais incha Allahu rabbi buñ fa jaaree dañuy fal suñu leader, loolu du benn problème.
Ñu gis ne aussi am na beneen maneen boo aayee muy mbirum ginaar. Mbirum ginaar da nga si def ay affaire.
Sëriñ gi, yaa ngi may laaj lu doy waar loo xamante ni jamono ji dina lëmbee réew mi, parce que sëriñ si jëlaguñ ko de, waaye luñ jël rek mu bëri. Tappalekat yépp, trichekat yépp dinañ ko jël nag, muy mbirum ginaar pour nga am ci alal. Ñii naan dañuy dàq ginaar mu dugg ci taal, yooyu yëpp man liggéeyuma noonu mbiru alal, dama koy liggéey ci ginaar pour yow nga am alal. Boo bëggee alal dañ koy liggéeyee ci ginaar, incha Allahu rabbi. Mais nag comme sëriñ si jotaguñ ci nag, waxaguñ ci, waaye maa ngi xaar ba kenn wax ci. Man maay liggéey mbiru ginaar gi pour nga am alal, incha Allahu rabbi. Nit nee na ma dem naa Bénin, ñii ne ma dem naa Mali, ñii ne ma dem naa Guinée Bissau, waaye dara sottiwut. Man incha Allah Jóob Jinne borom Bamba jegi, ku ñëw nga ne ma damaa bëgg alal ci mbiru ginaar, buñ ci jëflantee nga am alal.
Mais est-ce que mënoo expliquer téléspectateur u Ngor Plus nii loolu nan nga koy defee quoi? Parce que mbirum ginaar pour nga job si pour nit ki am alal, loolu tamit doy na waar de.
Waaw, ginaar gi bu ma defee li may def dama koy suul. Su ma ko suulee pendant une semaine dama koy sulli, waaye bu ma koy suul du ma ko jox lekk ak naan. Looloo yéeme sëriñ bi, du ma ko jox lekk, du ma ko jox naan, incha Allahu rabbi, te du dee incha Allah. Juróom-ñaareelu fan bi bu matee, bu ñu defee li ñu def, bu ñu ko sulee ñu rendi ko. Yow mi bëgg alal, ma toggal la nga lekk. Togg gi am na loo xamante ni bëggul ko, boo ko ci defee day yàqu. Yow nga xamante ne boo ko lekkee da ngay am alal. Su ma paree nag moom mottali liggéey bi, incha Allahu rabbi. Huitième jour bi ma libéré la, jox la li ma lay jox nga dem. Alal moom da nga koy bëri la lool. Te it boo dee ngàcckatu foos fa lay jaaree, boo dee jaaykatu socc mu jaaree fa, boo dee jaaykatu guru mu jaar fa. Alal moom alaa kulli haal da nga koy am. Doo dagg sa baaraam di ko jaay, doo dagg sa nopp sëriñ bi, doo dagg sa baaraam loxo, doo tayle doomu aadama. Ginaar kese, te boo paree da nga koy lekk, parce que da nga koy rend rend bu jaay yoon. Dañuy liggéey loolu ci alal. Kooku wax nag du neex a dégg. Ginaar goo sul juróom-ñaari fan deewul, du neex a dégg.
Waaw, man sax loolu moom ma xaw a yéem.
Dinaa la ci defaral.
Di nga si defaral Ngor Plus.
Ah.
Ma ne di nga si defaral Ngor Plus.
Dinaa ci defaral Ngor Plus ak njiit li, incha Allah.
Ah, man de jaaxal na ma, parce que juróom-ñaari fan nga suul si ginaar te deewul nga dindi Waaw.
Doo ko jox lekk, doo ko jox nan. Wallaay mu ngi fi de. Mbiru alal bi fi mu toll nii.
Ah, boo moytu soo moytuwul gars yi dinañ ñëw daw si ñëw si yow de.
Non, non, du caaxaan sëriñ bi, làqatu ndax suñu waajur moo ko daan def. Làqatuwuma, sama adresse ak sama lépp mu ngi fi. Man làqatuwuma ci li may def, te damay bëgg bu ma koy def ak yow nga nekk ak man une semaine bi, bu ma ko mënee, bu fekkee sa liggéey empêché wul la, mën na nekk une semaine bi yëpp bu la neexee. Waaw, ku ma soxla rek incha Allahu rabbi. Loolu noonu, loolu du problème, loolu jafewul sëriñ bi, xam-xam dafa yaatu.
Waaw, si loolu aussi, comme loolu wax nga ko, il faut tamit nga joxe seen numéro yi pour que gars yi mën la contacter pour comme fi mu nekk nii Sénégal mbirum alal rek la ñuy wax.
Ah, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. 77 la, 568 73 95, wala nga woote 76 528 28 42. Loolu mooy suñu numéro.
Ku ci wootee di nga jot ndaw loo xamante ni dina la wuy, dina wax ak yow, incha Allah teg la ci yoon.
Mais mbaar mbirum alal mi nii, pour defar ko, defal ko nit ki nii, cherul?
Waaw, jar na ko, bu seeree tamit jar na ko. Xam nga lu tax? Parfois nga paas 100 000 francs wala 10 000 dugg dëkk wala beneen réew pour mbiru alal bi, nga dem ñi nax la, nga ñëwaat te dara du sotti. Yaa ngi may dégg? Waaye nag boo bëggee ay millions, am na loo xamante ni daf koy jar. Yaa ngi dégg? Ay millions, am na loo xam ne daf koy jar. Ça dépend ci ku nekk ak sa situation fu mu toll pour ñu dimbale la ci. Mais tàngul tamit, waaw, tàngul lool de, tàngul lool de.
Waaw, comme tey jii nii bu nit ñëwee ne la: "Sëñ Jinne Bamba Jigi, donc maa ngi nii, paas bu ma ñibbisee sax, bu ma ñëwee fii sax aw ma ko, te paas bu ma ñibbi sax dama koy lijjanti.
Waaw.
Yoruma dara, mais dama bëgg nga dimbali ma pour ma am alal. Su ma amee alal, ñu xool na ñuy def."
Non, non, loolu du ma ko liggéeyal kenn, sëriñ bi. Xam nga lu tax? Man dama laa wax ne la soo ma joxee sa xaalis, nekkal ak man une semaine, ma liggéeyal la, soo paree nga dem. Mais boo ma wooyee wax ma loo xamante ni nekkul ci yow, dama koy xam te dama koy du tëb, damay tëb rek liggéeyal la. Boo ma ko waxee, danaa xool ndax yow bu ma la liggéeyalee ba pare danga may war, wala bu fekkee danga may war, du ma la liggéeyal. Waaye boo ma waree, du jig, du la jig te du baax si yow. Waxuma la am alal sax, waaye yow ñàkk ñàkk ngay dee. Du man, mais am na leneen loo xamante ni mu ngi ci man, waaye nekkul lu may jug pour intention def la ko. Am na ñoo xamante ni dañoo bëri ay tappale, sëriñ bi. Dañuy denc million, ñëw dina damaa bëgg alal, bëgg laa jox 5000. Loolu mënta nekk, taxul nga bëri le. Yaa ngi dégg? Waaye nit ki nga xamante daf maa woon ak ñàkk ne yorul paas, ko bëggagul alal, parce que yow da nga jënd sa ginaar, parce que mag boo koy nax da nga naan ko guroo ngi nii sax en moins, wala nga ne ko am maqal lii. Waaye boo bëggee nax mag ci loo xamante ni amut, mag moom du ko nangu, bu dee mag mu am fayda la, parce que sa soxla daf lay jaral, sëriñ bi, bu ñu ragalante ginnaaw, incha Allahu rabbi.
Waaw, wax ji nga wax tey wéer na péng ba nit koo xamante ni su ko déggee si télévision Ngor Plus bi nii dina leer si boppam. Donc xam naa li ñu joxe si li ñu dese si waxtu wi barewul, donc ñu lay laaj sa kàddu gu mujjee par rapport ak li nga fi wax yëpp.
Waaw, man daal maa ngi nii, Serigne Diop Jinne borom Bamba Jigi, làqatuuma te ku ne lu ne faa kenn du ko jeex. Luy fi waay indi, incha Allahu rabbi dinañ la ko fajal lu mën a doon. Waaye maa ngi ñaan soxla bu waaye am, soxla boo xamante ni du may Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Te ku sa aajo narta faju, Yàlla buñ jëflante. Waxoon naa ko, ku sa aajo narta faju duñ jëflante. Mën neen wax ba pare doo ñëwaat, incha Allahu rabbi. Te ku ma soxla tamit nag ma woo ci numéro yi. Bu dee wàllu alal, wàllu rab, jinne, loo xalaat aajo la, indi ko. Boo ko waxee, incha Allahu rabbi, ñu xool nu ñuy def pour saafara ko. Suñ ko mënta saafara, ñu ne la mënuñ koo saafara. Suñ ci mënee soobu, ñu ne la acca bismillah, nii leen def, nii leen def, sa aajo faju, incha Allahu rabbi. Sama numéro nag 77 568 73 95 wala 76 528 28 42, incha Allahu rabbi. Ku ñu contacter, ñu teg la ci axe yu leer, Yàlla yëkkati sa bopp, incha Allah, nga sant Yàlla.